Seen émission Ndogu li ak Baol Média FM, tous les jours à partir de 20h40, ki leen koy présenteel di Mor Mbaye Cissé. Groupe Baol Média mooy ñaanal ñëpp koor jàmm ak salaam.
Jërë ngeen jëf yéen mbokk auditeurs yi safo seen rajo Baol Média FM ci diwaanu Touba Mbacké, fréquence 97.1. Comme ni leen ko daa defal at moo jot, ñu del seeti leen ci seen émission yi di Ndogu ak Baol Média. Première numéro bi nag, comme niñ ko defee woon daaw, ñu baaxantal ko aussi, dalal ci responsable APR bu mag ci diwaanu Touba, docteur Alioune Sylla. Docteur, ginnaaw bi ñu la nuyoo, sant la bu baax, di ñaan Yàlla niñ ko fekkee ren ñu fekk ko déwén. Ñu bàyyi la nga nuyu ak auditeurs yi diglu seen rajo Baol Média FM ci weeru koor bi.
Waaw, maa ngi sant bu baax, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant Sëñ Tuubaa. Daaw nii lañ ko defoon, ñu fekke ren, Yàlla nañ koy def ati at at tamu jig ñu. Wax dëgg Yàlla, daaw neexoon na, ren nañ fexe ba mu dàq daaw, incha Allah. Maa ngi nuyu nag sama mbokki militant APR yëpp, responsable yi ak militants yi ak militant yëpp, maa ngi nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla koor gi ñu dugg ci ak bismillah rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla la fal ñu cat, Yàlla dimbala ñu ba suñ président li mu yéene ci réew mi mu yeggale ko, parce que 5 ans yi moom, xam naa ni 5 ans yu mu décidé liggéey la. Loolu nag ñi ko gëm rek ñoo mën a ànd ak moom, ndax bii yoon moom bu ko nekk xaar mu neex, ndax dañu bëgg a def des résultats au finish ba nga xam ni ça va être difficile, mais Yàlla mën nañu dimbale ba ñu réussir.
Voilà docteur, ku wax weeru koor wax ndimbalante ak jàppalante. Vu que ne ci politique bi nga yëngatu aussi tamit, nan ngay dundee weeru koor ci fànn boobu?
Waaw, man nag am naa ci chance bu rëy. Man weeru koor dama ci yàgg def ay dons. Xam naa léegi mu mat 10 ans. Après 2012 laa commencé. Sama doom moom may jàppale, jox ma xaalis, ma jënd suukar, jënd tàndarma, jënd ceeb. Ni ma koy def nag, defewu ma ko presque totalement politique, parce que accidentellement laa ci jox certains responsables yoo xam ni xaw nañu néew doole, parce que kenn mosu leen a fal, kenn mosu leen dara, te ils drainent du monde. Xam nga ñooñu dañuy am yaakaar ci ñoom. Moo tax politique boo koy def da nga war a mën analyser, da ngay mën a observer, dooy def man man rek ak yooyu. Ba moo tax man sama fort mooy loolu. Fi mu ne dans le département, man lu ci bari damay seet responsable bi nga xam ni am nañu ay nit, mais malheureusement parti bi yeggul ci ñoom. Malheureusement aussi dañu bëgg mag président Macky Sall te bëgg a liggéey te yoruñu suffisamment de moyens. Alors foofu laay gën a mën orienter samay action. Ba moo tax léeg-léeg yu ci bari sax bu ñuy def campagne doo ma gis, ndax man damay wër ñi nga xam ne responsable lañ, am nañu nit, am nañ doole, waaye amuñu moyen, ma génnee xaalis jox leen, leen dem leen ngeen campagne, ndax man Macky Sall laa bëgg mu gagné. Kon man côté boobu laay gën a jaar di def le côté publicitaire là, di meeting ak di coow ak def du tintamarre. Fi mu ne boo defoon micro trottoir nga laaj 80 % des responsables d'ici si xanaa ñoom teraanga yooyu. Tey dama koy def ci sutura parce que gënuma leen. Bu fekkee dañu bëgg gagné, ku nekk da ngay jàppale sa morom. Mais man damay am xaalis buñ ma jox, ma jënd ceeb, jënd suukar, jënd tàndarma, di ko jox nit ñi.
Docteur, après weeru koor bi gis nañ ne nit ñi dañuy delluwaat ci Yàlla ak yooyu noonu. Après weeru koor bi, ban impact positivement la loolu war a def ba mu sensé ci jikko askan bi?
Ah, loolu de moo war, waaye xam nga nag àdduna moom nit ñëpp yemuñu. Am na ñoo xam ne bu koor gi duggee ñu nekk ay taalibe, nekk ay jullit, di woor, di góorgóorlu, di def ay actes de bienfaisance. Mais léeg-léeg aussi bu koor gi jeexee rek, ku ne dellu ca na nga ma ne woon. Xam naa nag loolu nag du li gën. Li gën mooy ni nga fexee ba.
Lan lañ mën a def pour pérenniser acte yu baax yooyu noonu?
Ah, pérenniser ko dafay xaw a jafe, parce que xam nga am na ñoo xam ne action koor gi rek ci la ñuy mën a def action yooyu, parce que c'était pas du ñu ay richard, du ñu ay ñu am ay moyens. Certes ñi am moyen xëy na war nañ mën def loolu, mais ñi am moyen, personne n'y pense. Ah, kooku du ma la nëbb, man je suis direct. Gars yi kay seen def lu baax koor lay doon. Bu koor gi jeexee ñu ci bari dañuy kii rek, parce que rek comme que aussi li Alxuraan wax, koor moom loo ci def dañ koy ful. Moo tax xëy na ñuy dàkk koor gi. Fekkee koor gi boo defee benn am 10, boo defee 10 am 100, boo defee 100 am 1000. Nga sama classe nga xam ne c'est des calculateurs, dañuy fexe am beaucoup de points rek. Mais normalement bu koor jeexee dañu war di dimbalante, di jàppalante.
Pourtant président mi ngi aspire à la citoyenneté.
Oui, mu ngi aspirer, mais c'est son vœu. Xam nga nit ki mën na yéene, mën na aspirer, mais nit ñi aussi ñoo xaw a ku nekk ak sa mentalité, ku nekk ak sa comportement. Am na ñoo xam ne ñoo président nee na, président nee na, président war nañoo def naa, war nañoo def naa, mais war nañoo bi ci dañuy yem rek. Xam nga affaire yi don, affaire sociale ak li nga affaire solidarité, ci xol lay nekk, ci xol lay nekk. Boo amul xol bi rek, des fois yu ci bari da nga koy jéem waaye doo ko mën.
Kon ñu delluwaat ci jikko yu njëkk yi mag yu baax yi doon dundee, du yomb ci.
Du yomb, du yomb, parce que déjà dañ daf ci am ñu bari ñoo xam ne ñi nga xam ni seen classe yi nga xam ne da ngeen a yéex a juddu. Yu ci bari dañ leen ko inculqué wuñ leen ko dès le bas âge. Ba pare aussi gisu leen ci, amu leen ci ay références yu bari dans la vie. Tuuti ngay dégg ñaan diw de danay def lu baax, danay joxe, diw de danay dox mbokk, diw de, mais presque généralisé wuñ ko, presque les 80 % yi ñëpp li ñu lor ci àdduna mooy léegi ñu ci bëri ay chasseurs de prime lañu, xaalis rek, le bien-être. War naa jekk, war naa am oto, war naa am tabax, mais c'est rare ngay gis ko xam ne kii day nangu sacrifier boppam, li mu yor mu di ko séddoog nit ñi, te li mu yemoon mu yem ci. Doo ci gis ñu ci bari ñoo xam da ngay dem fekk dëkk ba ñu dëkkoon fa la ñuy dëkk, benn néeg la ñuy yor seen kër du demee noona sax ñuy def lu baax. Mais ñeneen ñi, ku am rek yaa ngi xalaat tabax, naa tabax, loué, naa wut lii, naa wut ay oto, def transport. Alors finalement tu ne vas plus penser à faire de bonnes choses. Da ngay am esprit kuy wut xaalis rek, te xaalis moom fi lañ koy bàyyi. Man nag am naa chance, man yooyu ñaan naa Yàlla, man je ne veux pas devenir milliardaire, ndax man lu ma am ñaan naa Yàlla bokk ak nit ñi.
Lan mooy nekk solution pour ñu génn ci loolu noonu?
Ah, une grande sensibilisation, un changement de mentalité, mais ça va être très difficile parce que ñun on a été très mal colonisé. Ñun ay tubaab la ñuy teg suñu bopp ci bari léegi. Ah, nañ ñu yare woon. Man su ma la nee man sam papa ci ñi ëppoon xaalis Jurbel la bokk, commerçant bu mag la woon, mais man daan naa daan dañ ma yare ci tumuranke.
Donc kilifa diine, kilifa aada yi war nañ ci dugal seen loxo aussi.
Da war nañ ci dugal seen loxo. Ñoom koy ñu ngi dugal sax, ñu ngi wax, waaye nit ñi ñoo pervertir léegi. Kilifa diine da lay wax nga génn na mu ko waxee du noona. Ah, yow léegi kilifa gi da lay wax ngay analyser di mu wax, te waxu kilifa jëfee la war a am. Mais on l'a vécu ici pendant les élections.
Élection yooyu ngay wax, responsable APR nga bokkoon ci zone bu Ndindi, zone 2. Docteur, nan nga dundee défaite bi ngeen fi am ren? Lu la bett la wala?
Bett na ma lool, moo ma gën a bett ci àdduna, parce que ba bi muy des 15 jours, 20 jours, ñun sincèrement ñëpp yaakaaroon na dañuy gagné Touba, mais ñu jékki-jékki rek benn effet ni fi pare ci rek détourner les esprits rek, en complicité évidemment ak ñoo xam ne ñoom na ma Yàlla baal, ñu ngi dëkk Touba mais dëkkuñu Touba.
Ñan nga bëgg a tudd foofu?
Ay nit la, non, ay nit la yu ne ci dëkk bi rek, yoo xam ne yow au lieu nga ñëw fii, bi nga fi ñëwee yoroo dara, Sëñ Touba dimbale la nga jekk, am say tabax, am say oto, am lépp, dootuloo xam li la jox lii ni Sëñ Touba la. Da ngay daal di vivre beneen façon de vie. Lu ñuy wax ci dëkk bi nga bañ, lu ñu nangam nga ne d'accord ma.
Docteur, est-ce que am ngeen fi bilan bu concret boo xam ne que tax na askan bi nar a topp seen ginnaaw?
Mais bilan dañ koy wax rek. Mais bilan, c'est des actions yooyu posées rek en tant que gouvernant, parce que président Macky Sall, ñun ma APR def na ci dëkk bi dara. Dañ ko bëgg a xeeb ak di ko bëgg a suul rek. Mais ab dëkk boo xam ne bii sëriñ bi bi mu koy sanc ànduloon ak kenn, ak dédd fi ne woon ak i pax ak i jaan ak i bukki, mu doon dëkk boo xam ne àll la woon, mu ñëw fi pour jaamu Yàlla, ay njabootam mu transfert leen. Touba du woon dëkk. Sëñ Modou Moustapha dañ ko yóbbu woon Tindo di, sëñ Fallu ñu yóbbu ko Ndindi. Dafa moom dafa génnoon ay doomam, bëggoon fii nekk bu ajjumaan nii ñëw di fi jaamu Yàlla dellu. Mais nun ñi nga xam ne ay taalibe yu kenn xamul lañ, ñooy commencé di dandu, di dandu, di dandu ba sanc ko nii.
Mais docteur, bu ma déggee sax day mel ni que amoon ngeen confiance wala que yéen a nekkoon ci donkaasi gi ba quelques jours avant élection yi ci lañ retourné tendance yi quoi.
Waaw.
Mais loolu lan moo ko waral quoi?
Ah, li ko waral mooy nit ñi xamuñu politique, dañuy far, parce que politique da ngay seet ne kii.
Mais est-ce que bu fekkoon ne satisfaire ngeen doléance askan wi, est-ce que nit bu ñëwee di leen wax leneen itam, kii wax ak kii jëf itam, xanaa du nekk benn quand même?
Mais satisfaire doléance Touba dañ koy wax waaye kenn mënu ko. Touba, c'est une ville cosmopolite. Ba pare ville bu amul usine, amul dara. C'est une ville sociale. Mais pour nga yenu ko mënoo ko, parce que un quartier de Touba fait presque un département du Sénégal. Daaru Xudoos moo Bambey, moo Kébémer. Xam nga yooyu ñun handicap boobu la ñu am. Te man dama ko souligner toujours ci parti bi. Gis nga Touba boo ko bëggee gérer, tu nous amènes un ministre social boo xam ne bi day xam le besoin des talibés, parce que fii nit ñi dañu bàyyi gàddaay seen kër, seen kër bàyyi seen kër ne daw ñëw ngir Sëñ Touba. Donc bu leen bëggee dimbal, da nga leen jéem a installé, jéem leen jàppale sur le plan social, taxawal leen. Bu ñu amee dara nag mën a développer, mën a xam ci lu ñuy dugg. Mais boo fi nee ministre boo xam day def ay prévisions di dem, nit ñi amuñu boobu jot. Fii presque la quasi-totalité ils vivent au jour le jour. Ba nga xam dafa am beneen façon boo leen di yore fii.
Est-ce que yéen ñi ko fi nekkal ci gox bi itam amu leen ci part de responsabilité ci défaite yi?
Ah, man de aw ma ci part de responsabilité. Yanaa nag Comme li nga wax, parce que tu es journaliste. Am na ñoo xam ne ils ont une grande part de responsabilité.
Comme nan lañ ci amee?
Niñ ci amee part, dañuy indi fi ay moyens, ñoom duñ ko séddale normalement, dañ koy lekk.
Ay responsable APR.
Oui, ay responsable APR. De grand, waaw. Dañuy leen di jox xaalis, ñu dem denc, wala ñu ni mën nañ ko may, wala nga génne genn wàll gi joxe ko. Nit ñi, ah waaw, mais xam nga man xam naa li may wax, mag laa de, seqante naa ñëpp. Am na ay grand responsable dama jox xaalis, mais dañ koy xaaj. Te loolu wax naa ko ba tey, man waxoon naa ko bële passé, waxoon naa ko. Mais malheureusement boo ñëwee mooy Mooy création zone yi moo tax.
détournement. Boobu moo impacté ci résultat.
Ah, dana impacté, parce que yow tey su fekkee ne tu es un militant de ma base, man ñu jox ma xaalis nga xam ne joxewuma ko wala ma compal la tuuti demul. Yow par exemple boo bëggee def ay meeting, def ay sorties, nga nekk un responsable dans ton quartier, ma yëkkati 100 000 francs ou 200 000 jox la ko. 200 000 mën na ci campagne presque 21 jours. Koo koy jox te yow.
Pourtant quartier yu ci bëri découpé woon nañ ko en zone bi, xaalis bi ñëw itam niñ ko séddoo itam, malgré am nañu ca ñu ci doon coow itam, mais bariwul quand même.
Ak a bari xaalis bi bu ci bariwul rek, responsable moo jëlaat xaalisam def ci. Waaye liñ la jox, si tu n'es pas tacticien, doo dem, parce que ñëpp campagne moom ñëppay génn. Mais avant la campagne, yow su fekkee ne responsable nga, war nga am ay responsable de sous-section. Dans chaque quartier war nga fa am ñett ñeenti responsable yu baax. Ñooñu bu xaalis bi ñëwee, bul ko jël yow di ko joxe. Xam nga fii l'erreur politique de Touba mooy ki ñu yaay responsable zone, da nga naan maay denc xaalis. Te xaalis bi c'est le nerf de la guerre. Ku ko dégg da nga naan ci laa bokk. Responsable ba ca cat la danaan ëppale wu ma ci APR la. Déjà cette mentalité là day fausser l'esprit da nga am du responsable. Waru ko jël. Bu ñu la joxee xaalisu zone, da ngay ñëw nga woo waa zone bi, ñu toog, ñu seet quartier ba nuñ fay def, nga ne xaalis baa ngi nii, man sax lii maa ko ci dolli, mais duñ dolli sax.
Mais zone yooyu am nañu bokk ci APR même ne d'accord uñ ci zone yow, lan moo ci nekk?
Mais zone baaxut, maa zone laa gën a bañ man.
Da nga nekkoon ci zone Ndindi bi.
Ah mais bu ñu mënee dagg nañ lii fi nga bokk, nooy def? Da ngay gerte nga bëgg a gagné, doo mën a gedd ndax zone ay affaire turu zone rek, mais am na zone yoo xam ne baaxuñu. Oui, parce que Du jeex fi mu ne, peut-être fii man gisuma fi sax zone bu tane.
Comme yan zone?
Zone yëpp dañ doon flotté rek. Amu ci benn zone bu réussir à 100 % ici, amut. Zone boo dem am na problème, man xam naa ko parce que dégg li ma la wax.
Lan moo gënoon a nekk jafe-jafe yi empêché woon zone yi pour ñu doxal seen liggéey?
Mooy problème de moyen ak problème de confiance, parce que dañuy jël diw ni yaa yor zone bi te fekk tanewu la. Il est parti là-haut régler ay problème, ñu ne ko yaay jëlal zone bi. Mais les zones là dañu war a ñëw ca quartier ba ne kan ngeen bëgg. Bu ñu tànn ñu ni kii moo yor suñu zone. Mais zone yi dañ koy liggéeyee fële ci kaw. Day ñëw, yow jëlal zone 1, yow jëlal zone 2. Loolu mooy lan? Nit ki koo moomul mënu la ko jiite.
Jërë ngeen jëf yéen ñi suivre seen rajo Baol Média FM ci diwaanu Touba, fréquence 97.1. Ñu leen di fàttali ni ngi suivre seen émission Ndogu ak Baol Média. Ñu leen koy digtal saa buñ dogee ba noppi, ngeen di ànd ak Mor Mbaye Cissé ci présentation bi. Tey nag ñuy dalal responsable APR bi di docteur Alioune Sylla, dëkk ci Touba. Docteur, ba nëga ni ñu continuer ci wàllu lajj gi nga xam ne que mi ngi am ci dëkk bu sell bi, xam ne que waa APR ñi ngi pene ngir renverser tendance bi ba nëga ni. Donc zone yi boo ci d'accordul, lan nga fiy teg?
Non, zone yi d'accord ma ci parce que niñ ko def, niñ ko taxawale la. Noonu du zone. Man du ma ñëw rek nommer un responsable.
Est-ce que jàppoo ne que zone yi moo tane, vu que mënu leen am benn coordonnateur, consensus pour am benn coordonnateur?
Waaw, moo tane, mais zone bi ngay tànn yow amoo droit toog sa kër rek wala ñëw convoquer une assemblée générale, ñu bari ñëwuñu, xëy na kii rek ñu daal def un dispatching, daal ni docteur Sylla yaa yor zone sangam, Massamba Diop yaa yor zone sangam. Pourquoi te demoo ca ñooña xam ndax bëgg nañ docteur Sylla am déet?
Pourtant zone yi de, il paraît que amoon na cinq sages yoo xam ne que ñoo doon coordonné travaux yi. Est-ce que yow bokkoo ci woon sax?
Mais man boo boole woon nañ, mais coordonné wuñ dara. Cor dañuy wax rek, ils étaient cinq kuy la ñu woon, ku ne bëgg naa jël, xam ñu ne ñun nañ créer sage. Qu'est-ce que le sage mooy lan? Demal nga seet sage yi ko yoroon, qu'est-ce qu'ils ont fait?
Yow Bokkoon ci cinq sages.
Defuñu dara. Non, man ne xam nga man mag laa, yàgg naa politique, ma maguñu ma. Bu ñu ma nee yow yaay sage fee te yow doo gis dara, bu ñuy woote léeg-léeg sax duñ la woo. Man on m'a jamais appelé, mosuñu maa woo ci réunion sage. Te pourtant tuddoon nañ fa sama tur. C'est que man aw ma habitude nag di dem ci loo xam ne woo ma ca. Bu ñu bokkee APR, ma jox la cër ak noo mën a doon fii. Si tu es coordonnateur principal, da nga ma war a woo. Soo ma woowul, du ma fa ñëw. Maanaam nag ay lieu yi ñuy réunion responsable mosoo ma fa gis. Parce que man du ma dem foofu di wut di diw di réunion di xuloo. Moo ko def sama capital d'expérience bi ma am ak ni ma màggee ak ni ma xamee politique, kenn du ma ko jàngal fii Touba. Mais nag je respecte aussi tout le monde. Soo ma woowul, ma jox la cër, mais du ma fa ñëw mukk ba àllaaxira.
Mais xiroo yeeg ŋaayoo yi, lan moo ko gën a waral ci seen parti bi itam? Gis nañ ne que bokk na ci li xam ne moo leen di gàllankoor aussi.
Ah, xiro beeg waaye mooy parti bi dafa nekk parti bu ndaw rek, jël réew mi, structure yi des, ku ne bëgg a falu, ku ne defe nga ne léegi yow mën ngaa wax ba falu wala.
Wala nga lijjanti ba falu, alors que fal ay nit ñoo ko war a def.
Mais élection locale yi mooy seen ta sànni tàccu. Est-ce que am nga ci espoir ni ngeen parti bi doxee nii ba xam mën ngeen a koo gagné?
Waaw, mooy man xaw ma luy sànni tàccu. Yow, comme que buñ ñu gagné Touba, ñu gagné réew mi, loolu kon xanaa du doon sànni tàccu nag.
Mais itam chaque jour ñu leen di ñuy président di gagné sans Touba, est-ce que loolu du leen def?
Waaw, président day yàlla, président daa mën di gagné fu ne. C'est ça nag la compétition. Da ngay jóg premier tour ñu raw la, deuxième tour nga ne ci ginnaaw, troisième tour nga romb leen. L'essentiel, c'est d'être premier. Mais ñun li ñu bëgg moom la moom aussi les analystes là ici de Touba duñ ko def. Boo xoolee ren, pour dire que ne ñun jekk woon nañ. Score bi ñu am fi mosuñu ko am. On a eu 67 000, on n'a jamais eu 40 000 ici. Malgré que dañu laminé, mais ñun reyante nañu ba am 67 000, 67 000.
Au fond wax nga ne que am na ñu ñëwaat yàq xelu askan, mais ñooñu ñan la exactement? Ñi ànd ak Idrissa Seck wala?
Respect, très bien. Idrissa Seck bu ñëwee fii ni moom dañ koo dàqe fee, xaw ma dafa xut, dañ ko génne. Il s'est victimisé. Te le murit xol la am. Ñu daal di ndeysaan daal di fat, alors que ñu tabaxoon ñun suñu affaire ba baax.
Mais ak parrainage yéen li ngeen ci amoon lépp génne ko ci chiffre yëpp.
Ah, bu fekkee su fekkee man
élection yi ñëw élection yi ñëw, yéen responsable ku nekk ñu gagné seen bureau, kenn gagné.
Su fekkee ne man buñ ma bu parrainage bi moom mu amee 1000 nit te ñooñu ma amoon, Idrissa wax na wax boo xam ne rek ñoom ñu daal di dem wiir lu mu dama leen a moom. Man na gën a naqari parce que loolee taxul rek, parce que Idrissa ñëw na rek ni dañ maa def nangam rek ni fat.
Ah docteur nag, loolu ak millions yi ngeen fi dugal yëpp ci campagne beeg avant campagne beeg yooyu yëpp ak bilan bi ngeen wax ne am ngeen ko ci gox bi aussi itam, est-ce que loolu ay wax rek mën naa changer?
Ah déet, ay wax rek, ay du ay wax rek, parce que aussi booy politique da ngay miser rek. La politique moom da ngay miser rek, ànd ak ay nit ñoom ñoo war a nekk ay gor. Boo leen joxee sa xaalis campagne leen, ñu ne yow laa àndal, mais mënuñu ñaari fan ñu ne àndatuma ak yow. Loolu sëñ bi, yow journaliste, loolu jaaxal, loolu yéen journaliste war na leen jaaxal. Idrissa est venu fii sans sou, day doon karawaan rek. Dégg naa sax am nañu ko cotiser xaalis jox ko. Xanaa xam nga loolu mooy sot. Yow yaa ngi ànd ak man.
Ñëw corriger fan?
Idi.
APR wala?
Idi.
APR lañ bokk.
Idi lañ, ah am na apéris dégg naa.
Ah.
Waaw, mais man de bokkuma ci. Man xam nga ne ba àllaaxira du ma ko.
Am na apéris yu nekk ci.
Am na apéris, am na, man dégg naa am na apéris yu jox Idi xaalis.
Ci Touba Mbacké.
Waaw, demal, yow journaliste nga.
Loolu doy
Tu es très, demal nga seet les seetal gars yi réew mi nga laaj leen.
Ah.
Waaw, bu ñu leen nëbbuwul dañ la diw jox nañ dara.
Non, xanaa kon dañoo jàppoon ne que président day perdre.
Waaw, ñooñu c'est les grands calculateurs. Ñooñu ñoom peut-être dañ doon wut, dañ doon wure. Am na ñoo xam ne ñii tiitoon nañu, defe nañ ni quand le président perd Touba et puis c'est fini. Bu wàccee ñoom ñu nga doon lëng ñële leen teg loxo.
Mais itam pour avancer, est-ce que tax jàppoo ne loolu moo tax que président bi muy fal ay ministre am Touba ak Mbacké boolewu ci, boolewu leen?
Ah, dafa ko def par région. Su fekkente ne ki nekk Diourbel ñoom fexe na ñoom ba gagné, doo jël ñi ñi gagné aussi nag. Loolu la Diourbel commune.
Donc waa Touba ñi falu amuñu droit mer quoi.
Ah, mais boo meree, yow yaa ngi dawal ñu raw la. Ki raw taxaw nga bëgg yow ñu fal la, yow mi ñu raw moom ñu bàyyi ko. Ah, te daxoo koo jàng nga ko sotti.
Mais est-ce que du électorat Touba ak Touba réalité bi ni mu demee te itam voix itam yu ci bari nee nañ li APR am, am na commune yu bari yoo xam ne.
Amuñu ko de.
Mais amuñu.
Waaw, ah mais
Donc kon waa APR yi amuñu droit réclamer ay postes aussi.
Ah déet, nga on réclame ñun kay, même si on est battu on réclame, mais booy réclamer aussi te yow un prioritaire ñëw. Ah, nooy def cëru xeej, cëru xoj bu ñëwee taxaw da ngay perte. Ça aussi il faut l'accepter. Gis nga affaire politique aussi da ngay sportif, day am yoo xam ni da nga ci ñaaw te mënuloo fexe ba régler ko.
Est-ce que it yenn jafe-jafe yi askan Touba di jànkonteel aussi taxut itam par exemple que askan wi wan leen ginnaaw ci élection?
Ah de il faut ñu jànkuwante ko. Touba dafa rëy ba pare ñun faluñ la nag. Yow tu es un petit responsable. Yaa ngi ni fekk ma sama cabinet ba ma consulté ba wàcc am sama 50 000, xëy na maye 30 000 yi ci laa mën a yem. Waaye mënu maa régler Touba, c'est cosmopolite.
Mais itam responsable yi fi am ndomba tànk, est-ce que askan wi ñu ngi sentir seen
Ah non, ah non, responsable yi fi am ndomba tànk moom c'est grave. Ah mais man gis naa responsable boo xam ne dafa am ndomba tànk ba pare ñëw naan nañ ko jàppale. Dem naa Cheikh Kanté may na ma 1 million, dem naa ci diw may ba kooku yow man mi simple militant nu may def? Yow da ngay nekk un grand responsable ba pare nga waraat li nga la naan li ma jox doy ma naa. Nee naa la c'est la mentalité d'ici qui est très difficile. Il faut ñu changer de style. Il faut ñu retourner à la base, di fol nit ñi à partir de la base de ton quartier. Ñu jël la, nga xam ne yow quartier bi la fol, tu te sens grand responsable. Mais yow soo daayee bañ jël la copte la rek te yoroo woon dara, léegi ñu fol la te di nga joxe dara. Voilà l'erreur. Da ngay jóg di wuti, di ñaan fii, di dugg fii. Mais les ministères là, suñu gars yi fa lañ dëkk. Dimbale ma, dimbale ma rek ngay dégg. Bu ñëwee boo amee juróom, boo ñëwee boo amee juróom nga jël ñett yi nga sëlxe sëlxe ñoom. Ah waaye yow loolu la ñuy defee kat fii, loolu la ñuy dëgg fi de. Ma ne du ma nëbb dëgg, man dama laa def boo yéen journaliste xam ngi da ko gën a xam.
Docteur, pourtant il paraît que Abdoulaye Sylla fonds yi mu daa dugal ci dëkk bi ren, il paraît que am na ñu ne Defu ko ni mu daa jàppalee responsable.
Li mu jàppale ëpp fopp li mu jàppale. Waaw, ndax fonds yi bu duggaan fii, man la koy jox, maay bàyyam ma dem jox leen, ñu contrôler ma ba ku nekk jot. Mais ren, même en dehors de ce qu'il m'a donné, ay nit ñëw nañ ci man ni ma Ablaye appuyé. Ñii c'est des anciens ministres, ñii c'est des députés, ñii c'est des DG fii ci dëkk bi.
Ci Touba.
Waaw, Touba ak am def yemul Touba, région bi la ko def. De Bambey à Touba.
Mbaa ay am na directeur de société yoo xam ne que Ablaye appuyé na leen.
Jàpp na, ah waaw.
Touba ak Mbacké.
Waaw.
Mais Touba be Mbacké benn directeur général la.
Kon nag xam nga ko, dama laaj sagam joxuma waa Mbacké xaalis. Ñaari yoon. Benn bi Gallo Ba ak Abdou Mbacké ñoo ko jël ak kii Baba Sow ko yóbbu. Beneen bi waa ji dafa leen fekk en pleine réunion, mooy la Diagne naan Diagne tam mu nekk AJPRDS allié la. Daa ñëw parce que moi j'ai fait exprès. Damay jël koo xam ne ki xam na ne xam na ni waaw.
Campagne bi Ablaye ci la jàppale ne Abdou Mbacké daw Gallo Ba ci campagne bi.
Non, jël na xaalis jox leen parce que Abdou Mbacké, Gallo Ba, Abdou Mbacké était président, Gallo Ba était trésorier et ils ont récupéré les 5 millions là. Nañ weddi, Baba Sow moo leen ko jox, dama laaj Baba Sow. Man je ne me cache pas hein, parce que du ma liggéey ba pare di nëbbatu ñoom ñenn ñi di ko lekk ba du ma.
Responsable yi fi nekk ay ñoom Maam Xari ak Cheikh Abdou Bale ak yooyu noonu.
Non, Maam Xari moom jarul appuyé. Maam Xari moom diw gee ko appuyé ba pare, lu ma koy doyee? Maam Xari du ma ko jox xaalis, moom ma ëppale. Bu ñuy appuyé dañu seet appuyé militants yi nga xam ni responsable.
Ah mais Gallo aussi yor société nationale kii tam ngeen koy appuyé.
Non, Gallo à travers Gallo la, mais xam nga boo joxee département de Mbacké, boo joxee département, parce que benn section moo fa nekk. Benn kii moo fa, da ngay woo Gallo, woo Abdou Mbacké, woo ñooñu nga jox leen ko. Ñoo xam nag, waaye da jot nañu ñaari yoon.
Mais itam président ñu ngi Mbacké félicité Maam Xari rek, est-ce que am na responsable yu bari yi meroon nañ ci itam? Est-ce que jàppoo ne loolu moo tax que ba soxna Astou Boury quitté APR itam? Est-ce que jàppoo ne ñu bari foofu lañ def vote sanctionné, bu fi président gagné ñu ne Maam Xari moo ko fi gagné?
Non, man je ne pense pas, je ne pense pas. Xam nga nit ñi aussi ils sont trop. Gis nga, man bu may politique damay am conviction. Yow du ma ñëw ànd ak yow, président félicité rek ma mer. Lu tax? Mais président moomu ma moomu la bu la félicité, xëy na daa gis benn coup boo jàll rek mu daal di la woy. Et puis c'est instantané. Man bi mu koy félicité maa ngoon ca tribune ba, du man maa ngi ñu ngi ma yóbbu foofu. Teeru ma dugal ma foofu. Am na ñoo xam ne gënu ma leen. Gis nga, am politique day am yoon boo ko dee seet rek doo mën politique. Politique da nga am vision, da nga am xam ki nga jël, xam fi mu bëgg a jëme réew mi, nga xam ni man mën naa cee am lu ma ko jàppale, ma ñëw jàppale ko. Mais du ma ko jàppale pour yelwaan comme muy sama sëriñ de. Bon, ñooñu ñoo tax ñuy jooy di génn rek. Yow président, ku ne gis na li muy liggéey ci réew mi. Yow xam nga ni mu ngi liggéey te yow moo la ëpp doole mënu, waaye am nga benn sagaru pièce boo ci mën a def. Man loolu laay fonk, waaye du ma fonk naan na ma gis ak na ma recommandé ak na ma def nekk. Mais man je fais bientôt 7 ans, 12 ans presque dans le parti.
Docteur, mën nañu
Président décoré wu ma sax, dafa tax ma mere ko.
Docteur, mën nañu wax ne que présentement APR peut-être que parti bi structuré guñ ko, yàggagul. Mais li ngeen am ay responsable ci dëkk bi, peut-être mën nañu wax ne beneen parti amu ko. Te itam gis nañ ne que ñi yëngatu ci wàllu politique itam, li parti social amoon école de parti itam manqué na leen ba tax ñu bari amuñu, xamuñu ci politique lu ci bari. Ban message ngay lancé par rapport ak côté boobu noonu? Ku ne ma responsable la nangam.
Très bien, ñëw nga nag. Xam nga man parti socialiste laa nam. Man en 1970 maa ngi parti socialiste. Foofu boo fa nee da ngay am da nga dañ lay jàngal parti. Malheureusement nit ñi fii dañ la jàngal fu bëgg a faloo, nga xam ne tous les moyens sont bons, tu fermes l'œil. Parti dafay am yoon. Man nekk naa ci su parti socialiste, mais dañuy ñëw, dañuy sanctionner ñëpp, toog ñu ne discipline du parti, ñëpp nangu. Ñi mu neexul ak ñoom ñëpp dañuy soumettre ci discipline du parti.
Mais est-ce que jàppoo ne seen parti bi par exemple duñ exécuter loolu, peut être discipline de parti moo tax que docteur Sylla sañ a jóg attaqué beneen moromam à travers les médias, te parti socialiste ay AFP autant doo gis yu mel?
Boo ko defee ñu sanctionné la. Waaw, mais fii kat bu ñiy attaqué parce que dañuy xëccoo rek, kenn doonul dara. Xëy na Yàlla wërsëg daa gumba rek nga am ci dara dama ko nekk fii, mais bu ma xam ne yow maa la mën dañ fa la. Mais ñi ñu fi jël ay député yooyu, am na ñu leen mën, des responsables de base, te ñu ngi lijjanti ba nekk député. Loolu nag léeg-léeg boo gëmul Yàlla du la neex, da nga koy attaqué rek.
Donc éthique ak déontologie bi ñuy wax ci journalisme, député yi ñiy politique ci wàllu kujje politique, que ça Dañ ko war a appliquer.
Dañ ko war a am. Dañ ko war a am, mais nag aussi ni nga koy amee mooy nit ki da nga koy préparer à ça, parce que du ñëw nekk militant rek nga daal di ko jël rek jox ko responsabilité muy tëña tëña bi. Mais bu jaaroon ci dans l'école du parti, xëy na du am boobu réaction. Moom laa lay wax toujours. Xam nga ni ñu daggee zone yi, demuñu ca zone ba ñuy dagg ñu def fa assemblée générale, ñu woo apériste fa nekk yëpp, ñu ni voilà la zone, dañu bëgg ngeen def un bureau. Ñu ni président zone, président d'honneur, coordonnateur, D'accord, ñooñu ñoo choisir seen bureau délibérément ak ni mu leen neexee. Mais fii zone yi bi ñu koy nommé, dañu tëj ci benn kër rek.
Jërë ngeen jëf yéen auditeurs yi si seen rajo Baol Média FM ci diwaanu Touba Mbacké, fréquence 97.1. Ñu leen di fàttali yéen a ngi seen émission Ndogu ak Baol Média, ànd ak Mor Mbaye Cissé ci présentation bi. Tey nag ñuy dalal docteur Alioune Sylla, nekk responsable politique ci diwaanu Touba. Docteur, ba léegi ni ñëwee jëkkam passe présidentielle bi tourné nañ ko, bientôt élection locale yi la ñuy jëm. Ñu ngi wax report beeg yooyu, ànd nga ci report bi wala?
Ma ne moo doon sañoon du ñu reporter dara. Parce que report, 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 te yow nga am ñoo xam ne ñi xëy na ñii plus que ñu fi nekk, plus que parti.
Ko ak moom.
Maa waxoon ni.
Dañu ko waxoon ni.
Seen émission Ndogu li ak Bawol Média FM, tous les jours à partir de 20h40, ki leen koy présenteel di Mor Mbaye Cissé.
Te ñetteelu weer wa.
Groupe Bawol Média mooy ñaanal ñëpp koor jàmm ak salaam.